Salaam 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 mbokku sénégalais yi. Alsaan Mbay bàkk nga ku baax Lat Jóob, nit ki Yàlla teral. Amadou Ndione alias Ahmed Aïdara doomu dangin yaa bon. Yow daal ku la defal teraanga, yow defalatu la teraanga rek danga koy bàkk. Lat Jóob li mu la defal ci digg dëkk boobu Géejawaay, Géejawaay na ran bi jóg ku Ahmed Aïdara yàpp bay laaji meer mu def ko, Yàlla def ko bindub jigéen noonu mu rinki xottam ya wàcc mu iñaan munu ree xol ba taab mook Mansour na tata raw ma jàng alxuraan mu naaw ëf. Da ngeen a iñaan soxor. Lat Jóob mënu leen ci moom coco ak Macky Sall. Kooku Pikine ak Géejawaay ñoo ni waaw. Lat Jóob mënu leen ci moom lenn, da ngeen a soxor iñaan. Ahmed Aïdara, demal nga defari sa bëñ yooyu, sa xol bu bon bi xam naa ko. Waa Géejawaay na bi jóg réglé leen Ahmed Aïdara du dara. Duulkat dina jël seen réew ak naa fekk.